Aoudu billah, bismillah, barke borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Gannaaw loolu seen naafila guddik tey di guddik fukkeel gi ak ñaar ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na guddik fukkeel gi ak ñaar ci weeru koor, ku ci julli 10 rakan, rakan bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng xul huwallaahu ahadun ba saar wi jeex juróom benn yoon. Ku def loolu, dees na ko ci wutal ca àjjana 8000 soxna. Teyit dees na ko boole ci dëkkandoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallama. Te mel na ne ku jàng Tawreet ak Injiil ak Zaboor ak Furxaan, te mooy Alxuraan, teyit dees na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte toll na ne du ci géej gi. Teyit dees na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at. Mel na ne itam ku goreel 1000 jaam. Te bu bis penc baa, dees na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara, te dana tàbbi àjjana te deesu ko xisaab. Yàlla na nu ko Yàlla man loo te nu def ko nam ko taamoo, mu nangul nu ko, fulal nu ko, làqal ñu ko fu yàq yëgul, barkeb Cheikhul Xadim.
Cheikhul Khadim.